Tey jii li ñu dajale fii lu am solo la, ndax kàddu gi ñuy yëkkati sunu kàddu la, kàddu la mag ñi àndoon ak Ablaye Wade démb ak bërki démb la. Li ñu may nag ñu yëkkati ko mooy am na lu ñuy sanc ci at mai passé, loo xam ni mi ngi doore ci comme ni li xew léegi rek, groupe WhatsApp boo xam ne mag ñu daan ànd ñoo ko jël ngir bañ a réeroo di waxtaan. Loolu lu jur leneen la mu jur mooy mag ñooñu dañu nañ sanc kuréel boo xam ni day boole ñi nga xam ni ñoo àndoon ak Ablaye Wade démb ak bërki démb, ñu jox ko tur. Tur wa mooy PDS année de braise. Boo ko doon tekki, parce que ñun jàpp nañ ci braise bi tey jéemuñu tekki, da nga koy yombal rek nit ci at ya tàng ya ña ci àndoon ak Ablaye Wade ca xeex ba, ca bëre ba. Loolu la ñu tuddee PDS année de braise. Ñooñu ànd ak moom 1974 ba en 2000 Ablaye Wade jël pouvoir. Ñooñu nag ñoo ni nañu dajale ñun mag ñi, réeroo bi yàgg na, war nañu mën a ñun nag yëkkati suñu kàddu ci li xew. Loolu moo jur daje ba, loolu moo dur jéego ñu def ba egsi tey jii di def conférence de presse jàkkaarloog yéen. Jàkkaarloo bi nag dafa fekk ni ñii fi toog dañu ànd ak Ablaye Wade ay at di bëre ngir démocratie dugg Sénégal, ñàkk ci lu bari. Yàlla may ñu ñu jot pouvoir bi ci jàmm, mayaat ñu ñu toog ci ba li tuddee alternance am fi ñaari yoon. Ablaye Wade jël na, keneen jëlaat na place am ci jàmm. Loolu démocratie moo ñu ko may. Loolu nag leneen tegu na ci 12 at yoo xam ni coono bu baree bari lañ ci am, loo xam ni lépp def nañ ko pour suñu parti bi naxasaay, suñu parti nërmeelu. Teewul drapeau PDS ba tey ji ñun ñi ngi ko téye, ñi ngi gëm li ñu gëmoon démb ba ñu àndoon ak Ablaye Wade, gëm sart yi nga xam ni ci la parti bi tegu, mooy dignité, justice ak fraternité. Ñun militant yi nga xam ni valeur yi nga xam ni Ablaye Wade dugal na ko ci ñun, te suñu engagement bi ñu am, respect bi ñu ci am, disponibilité ak ouverture bi ñu am ci militants yi nga xam ne Ablaye Wade loolu la mës a wone, ñu xam ko ci moom. Te nga xam ni ñooña tey jii fexe nañ ba ci loo xam ni dootu dañati Sénégal, démocratie samp na fi di dootu fi jógeti. Ñooñu nag ñoo war a wax ci seen parti fi mu toll.
Li xew nag moo di parti bii nga xam ne ñun ñii depuis 74, 50 ans, le 31 juillet lay am 50 ans. Kon ku ca nekkoon 74 ba léegi, yow ñaataat nga war a am? Kon yow passé nga 70 ans, yaa nga 80. Donc yow mën nga bind histoire politique u parti bi. Waaye dañu toog ba gis ne parti bi ni muy doxee léegi du noonu, ndaxte parti bi am na crise yu bari yu mu traversé. Première crise bu magu parti bi 85 ak Serigne Diop, waaye booba dañ daan am interlocuteur muy Ablaye Wade jiite parti bi. Tey nag amatuñ ñun interlocuteur, c'est ça la vérité. Ablaye Wade moo jiite parti bi, Karim Wade mooy premier secrétaire adjoint. Gisuñu ko, dégguñu ko. Léegi parti bi fekkee de day sooxe, ñun ku ñuy waxal? Mu teg fi nag ay xale yoo xam ne barka de moo njaay la ñu juddu, xamuñu àddina, xamuñu parti bi, xamuñu politique, ñooñu yor PDS tey. Est-ce que ñun dañu war a démissionner toog suñu kër, bàyyi ñooñu parti bi dem ba mbëkk miir bi, wala ñun dañu war a wax? Wolof daf ne magum waxoon naa ko moo gën magum xamoon naa ko. Loolu nag mooy tax a jóg tey jii, loolu mooy suñu tànk nii tey jii nag. Discipliné nag aw yoon ba lii dañu sës, moo tax ñu def lii.
Te ku xam PDS, xam histoire am, xam ni du tey la Door jànkoonteeg ay jafe-jafe. Yàgg nañ ci dugg, yàgg nañ ci génn. Fa mu gën a méttee, PDS am na ay solution yu mu am ba ña defoon ne day nërmeelu, amuñu lu ñu yaakaaroon wala lu ñu bëggoon. Ñun wax naa ko sànq, ëpp na at bi ñuy taxawalee lii. Lii nag boo ko taxawalee, taxawloo ko rek ci bés ba la juddu. Dafa nekk ay bëgg-bëggu militant yu baree bari ci Sénégal ak bitim réew. Parce que ñi nekk fii ay responsables nationaux la yoo xam ne ni ñu nekkee fii noonu la ñu amee ay nit yu ñuy waxal ci bitim réew, ci diaspora. Lenn nag am na ni mbir mu bindoo woon tax na nit ñi wax dëgg Yàlla presque tàqalikoo nañ, sorente nañ, waxanteetuñu. Gis ngeen jotaay bi ñu toog fii, man mi wax ak yéen daje naa fi ak nit ñoo xam ni sama yaram dafa daw tey jii, parce que ba ñu gëjee gisante yàgg na, ba kii jéem a xool sax kanamu kii kan la, xam ngeen kooku musiba la. Ñun dañu di parti boo xam ne dañ daan gisante fu ñu toll, di daje fu ñu toll. Koy wax, kuy wax militant xam nga lan mooy comité directeur, xam nga secrétaire national. Xëy na bureau politique sax mooy gën a ñàkk am, waaye da daan am. Kuréel yi, muy section yi, muy secteur yi, muy fédération yi di daje. Mais wax ngeen ko, politique ak daje ak wax ñoo ànd. Kon yéex nañu peut-être comme ni nga ko waxee, mais rien n'est trop tard. Parce que parti bi nii jóg biñ ci jóg ñun, te du ñun rek, am na yeneen kuréel yoo xam ne ci réew mi ku ci nekk yaa ngi jéem a yëkkati sa kàddu, mais ci jàmm nag ak ci salaam. Parce que li yëf yi di metti metti yëpp, amuñu antagonisme, amuñu lu ñuy xeex ak kenn, wala bu ñu amee lu ñuy xeex, lu ñuy xeexal suñu parti la pour jàmm dellu si, union dellu si. Donc pour dalal sa xel, non yéexul, mënoon na am lu teel, mi ngi door am. Dañuy ñaan Yàlla lii ñu sumb ñu continuer ko ba nga xam ne lu dëngoon wala lu yàqu woon ñu jubbanti ko. Ci li nga mujjee wax aussi, suñu parti nag dafa am nu mu bindoo, parce que am na ñoo xam ne dañuy xool rek Karim Wade def ne lii ci Karim Wade tey la commencé. Déedéet, ñun suñu sartu parti mooy may kilifa gi lu mel ni secrétaire général national ay pouvoir yoo xam ni ñu ñoo ko koy may. Nit ki mënoo ko may pouvoir yi ba pare toog di meccatu fële wala di respect. Wax naa ko sànq, ñun ñoo may ni Ablaye Wade secrétaire national mooy tànn, comité directeur mooy tànn, bureau politique sax mën na proposer, xanaa kay il faut que congrès d'accord ca. Kon kooku jox nañ ko ay pouvoir. Yàlla dafa def ci évolution parti bi fi mu toll, wax naa ko sànq, Karim Meïssa Wade moo ñëw ci kanamu parti bi. Li ko fi indi nag am na ci loo xam ni borom xeltukat yi xam nañ nan la ak naka la. Damay wax fan yi passé nit ma ne ko la ñuy wax rek Macky Sall génie politique, waaw am na nag fu mu amee génie politique. Génie politique boo xam ne sa adversaire yi yaay fexe ba bu ñu doon përëm nga def leen mu urus, moom mooy def loolu. Même adversaire bu nekkoon përëm dana dal sa kaw, dal sa kaw ba nga soppeeku nekk nag wurus ba ñëpp di la bëgg. Moo dal sunu waay Karim. Karim yàqoon nañ ko yàq boo xam ne tey jii bi ñu jóge pouvoir 2012, juróom dong bi yëkkati woon loxoom, Karim yëkkati loxoom, ñu jël sa def ndong, parce que nañ ko yàqe woon la. Mais àdduna dox, ñuy dal ci kawam, di dal ci kawam ba ñi ko bëgguloon bëgg ko, ñi ko mere woon meretuñ ko, ñi àndul ak moom ànd ak moom. Kooka damay wax ni il s'est imposé, te addunaa ko imposé. Mais bu ko Yàlla imposé nag, ci ay nit la ko imposé, ay gor, ay gor rek fi nekk, ay gor pire yoo xam ne liñ koy jiital jiital yëpp kenn sëggu ci, kenn waafu ci. Dañ ko jiital ni ñu jiital woon Ablaye Wade, ànd ak moom ci ngor, ci respect.
Ñun ñëpp dañoo ànd ne Ablaye Wade mooy suñu kilifa, Karim Wade nekk suñu candidat. Waaye nag li nga xam ne man saa yu ma yëkkatee kàddu dama koy wax, mooy ay nit dañuy ànd, waaye nag lay doxal mbit nit la nit ñi bokk, ña nite ñoo koy doxal. Kon nag day am nit ak nite, te nit ak nite nag loolu la nit ak nit war a ànd. Même su Ablaye Wade nekkee suñu kilifa, même su Karim Wade nekkee suñu candidat, mais war nañoo am ay kilifa yu mel ni yéen. Su bëggee juum wala mu bëgg a jàdd, ñu ne ko président Karim du nii, président Wade du nii, yoon wi nii la.
Ku ne xam na ne ni yëf yi di doxee nii fii mu nekk du noonu, parce que doxalin ba war a am su amoon fa nga ne Maysa Sall mii ku ko bëgg a teg fële ji côté jël de dund nga xam ne moom fa la Ablaye Wade doon dem ba kanam lay teg ak ñi nga xam ne moom la doon àndal. Soo demee tey ba aas bii nga toll nii, buñ nee dañuy renouveler parti wala da nga ne da nga ñuy xool, ma ne parti bi kenn mënatu cee dàq mag, ñun ñëpp Ablaye Wade nu mag, nañ bàyyi ñu mag ci parti bi, dañ leen fii jëlee, mënta nekk. Parti bi kenn mënu feem, ñun ñëpp Ablaye Wade ñu mag. Waaw, kon nan nga mën a dàq ay mag? Kon kay da nga naan damay dàq ñi ma neex teg fi ñi ma neex, waaye dàq mag amatu fi. Loolu nag dafa day am yoo xam ne nag boo ko waxee ñu ne da nga bëgg a jël sa yoonu bopp, waaye buñ dee ànd aussi te duñ waxante dëgg, nit ñi comprendre xam li xew lan la, fu ñu mën a jëm itam ñi ci des duñu comprendre. Ma ne Maysa Sall mii fii mu ne teral ko lañ ko war a desal ci biir parti bi. Defe naa lii may wax nii yéen a ma ko gën a xam. Bakkanam la jëloon jox Ablaye Wade, waxuma jëmm de, bakkan, ndax jëkkan sax man jëmm dañ koy gaañ ñu faj ko mu wér, bakkan nag moom da nga koy ñàkk benn yoon dootoo ko jotaat. Moom nag bakkanam la jëloon jox Ablaye Wade.
Ñun amuñu problème ci biir PDS, amu fi. Ñu bëgg a defar PDS rek ñoo fi nekk. Ay mag dañuy jéem a dox pour une jonction entre kilifa yi, mag ñi ak xale yi. PDS cin la, ñetti tànk la am. Benn tànk bi ay xale la, benn bi ay jigéen, benn bi ay mag. Cin boobu pour mu ñor ñu mën ko yàq, benn tànk bu ci jóge rek njoogu mag ñi mënuñu jóge ci PDS bi. Non sens la di ko wax. Jigéen ñi mënuñu bañ a nekk ci PDS. D'ailleurs xeex yi ñu daan xeex ci mbedd mi, ma fàttali leen, duñu ko wax, yéen journaliste ngeen ko bind, jigéen ñi ñoo ko daan jiite, ñoo daan nekk ci kanam. Xanaa àddina soppeeku léegi, ba léegi ngeen gis ay xale yu nekk di sànni xeer def, mais ay jigéen PDS ñoo daan jiite. Ñun ñu nekk ci gannaaw, parce que dañ daan wax ne xanaa bu ñu gisee jigéen ñi dinañ leen rus, duñ leen attaqué, duñ leen doon gaañ. Ay stratégie la woon. Beneen bi ci des mooy mag mën na bàyyi cim réew, am na ko ko wax, damay jox benn firnal. Sénégal ba mu nekkee ci diggante ba kër Dembo Ndiaye ñu nekk ci ay problème, Karim Wade suñu leader dafa def gisi Ablaye Wade. Ablaye Wade moo joxe stratégie bi tax Diomaye nekk fi président de la République. Ngeen di ma wax ne mag motul bàyyi cim réew, mais Ablaye Wade moo réglé alternance bi. Loolu rek doy na misaal en attendant. Maintenant, quant aux structures yi ngeen di wax ci parti bi, ñu di ko wax, dañuy wax xelali ba bugg a dee. PDS ñaari fonction la am. Dafa nekk Ablaye Wade ci kaw di nommer ak yi mu mën a nommer ak yi mu mën a nommer, mais dafa am foo xam ne dafa am barrage. Ndeysaan, barrage boobu moo andi démocratie bi andi ci PDS, moo di ne nit ñi ñooy fal seen bopp. Dafa am au niveau des organismes internes, nit ñi quand même ñuy dajaloo di def assemblée générale di fal seen bopp. Mais sinon Ablaye Wade dafay, ngeen baal ma, day mel ni ku nekk yàlla di buum di buum bi ba ci suuf di war a nommer ñun xale yi, nommer jigéen ñi, nommer. Loolu xel sax mënu ko nangu. Donc ñun ay structure la ñu wax. Comme lii ñoo ko bind fekk ko ñii di ñu ko jiite, ñu def ko ba tey, bu ñu koy bu fekkee dañ ci moy ak yooyu, ñuy avertir, di waxtaan, di raam, di waxante. At dañu wax ba sonn, mais taxul ñu gedd de. Ñii nekk suñu leader ci PDS nangu nañu accepter ñu continuer nekk suñu leader, ñoo ko nekk ba léegi. Attention, fissure amul, mais dañuy rappeler ñun mag yi xamoon naa ko moom la ñu nekk, dañ koy wax. Donc loolu la ñuy fàttali parti bi ne ku ñu fekk ci ay texte, ci ay règlement, mais yaay bienvenu ñu waxtaan rek, jokkaloo ay xel. D'ailleurs dañ ne xel yi ñoom ñoo jàng, xale yi ñoo jàng, ñu am xam extra. Mag ñi proposé na leen ay croisement d'idées pour ñu waxtaan pour teg ci parti bi. Lii rek moo ñu fi andi, lii rek la ñuy wax.
Kon na parti bi doxee, duñ ci soppi dara, mais considère que nous sommes des hommes dignes yoo xam ne ñoom bokk ci parti boo xam ni sartam la ñuy respecté, te nag kenn du jaar suñu kaw, lu ñu fi bëggul du fi am. Karim nag moom it na xam boppam. Dañu yeewu rek mu mel ni la ñu ni kuréel yi taxaw nañu dégager mag ñi, mag ñi tëddi leen, bokkatu leen. Loolu lu am la, yamul ci ñu na ñu théoriser nañ ko, foo koy waxee loolu la. Alternance générationnelle lañ ko tuddee, ñii tuddee ko leen neex wala mag daal bokkutul. Ñenn ñi dañ koy wax jëfewuñ ko, ñenn ñi duñ ko wax mais ñu ngi koy jëfee, parce que ci ni ñuy doxale dafay am nu muy demee. Dañuy commencer di beddi Ay nit, du ma tudd tur, du ma ni diw la wala diw la, mais mbir bu amee boo ko joxeñee da nga ko jox tur. Mbir mi beddi am na, mais ñun suñu PD, parti PDS, xam nga lu tax du ñu mën a nangu lu mel noonu? Suñu histoire moo ñu mayul loolu. Xam nga suñu histoire, Ablaye Wade am na nu mu ko toggee laay wax. Dafa jox cër pàcc yi nekk ci réew, jigéen ñi, ndaw ñi, mag ñi, yéeg ba dem ci secteur professionnel yi. Kon kooku xam na ni booy tabax, tabax lépp ciy dugg. Lu mel ni parti, maga nga ca, ndaw nga ca, jigéen nga ca, ouvrier nga ca, intellectuel nga, ainsi de suite. Loola moo mës a nekk dooley Parti démocratique sénégalais. Ba mu méttee ba métti sax, nga xam ni intellectuel yi ak ñi nekk cadre yi ñemewuñu dugg ci parti bi, Ablaye Wade daf leen wutal lu mu tuddee carte bleue, section bleue, pour que ku ci ñëw nekkoon haut fonctionnaire wala leneen lu koy te bañ boo duggee ñu dal ci sa kaw pouvoiru Senghor wala kenn, di nga mën a dugg nekk ci biir di liggéey li ngay liggéey te doo feeñ. Kon kooku xam na ni ci booy tabax doo ba kenn. Te mag ñi tabax parti bi, xam parti bi, defar histoire parti bi, am na nu muy demee nga bañ leen jox nopp, kooku danger la pour parti bi. Parce que ñooñu ñëwuñu pour xëccoo dara, dañu ñëw pour defar, dañu ñëw pour seetlu dëng ñu jubbanti, ñu juboo wul woon ñu fexe ba ñu juboo. Mooy ñii toog nii fi mu toll, boo ñu xool ñun ñi ciy doxe ak suñu tànk normal amatul ci yëpp beekele wala ñenn ñi doxatuñu. Am na ñu waroon ñëw te dañ ma téléphone ni ma El Hadj Malick bëggoon naa ñëw de, waaye ni ma mel nii bëgguma ñu gis ma ni mënatuma dox wala kenn xamul. Koo xam ne da doon daw centenaire kii ñoo doon def meeting bi, parce que fi ñu toog c'est un lieu historique. Fii ñu taw jàkkaarloog fii, ku ci doon ndaw xam nga liñ fi def yëpp ci loo xam ni ay jaloori PDS la. Kon ñooña ku leen am da nga leen di war a nawloo, ku leen war da nga leen di bann bannee, ku leen war da nga leen jël. Mooy mag ñi, c'est de l'or. Mag ñi ay xam-xam lañ, ñii fi toog ñi ñëpp ils sont porteurs de trésor au plan intellectuel, au plan moral. Ñi ngi nii, kii toog nii dina wax tuuti, Lamine Faye mii intellectuel de très haut niveau la. Kon frustration baat boobu moom nañ ko teg fee. Maintenant le Karim nekk fu sori di wax ay décision, loolu moom boo dul naa fekk da ngay wax ni problème la,